صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة
Ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal. Ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal. Ku jug di màggal di Yàlla màggal, des na la màggal, danañ la jiital. Ma wax la màggal gi Yàlla màggal, nekk ko màggal danañ la màggal. Li Bamba woote ne buñ ko wuute, digle ci bernde, looloo di màggal. 18 safar mi, ku ne ci réew mi xam na ni moom mi rekk di màggal. Italie xam na, Faranse xam na.
Gudd fan ak wér gu yaram. Li ma tax a jël kàddu nag, Masamba mii damaa daanuloo, ndax dañu jigéen nga, du ma la bàyyi ginnaaw. Suñ ko joxul dara de, mën naa toog fii ba sa buntu kër. Toog gi léegi yóbbu na ko ba ca jumaa ja. Bu sëñ bi fatoo, bu sëñ bi fatoo yëpp, day togg di ko indi di yóbbu si jumaa ji. Moom nag laay gën a jaajëfal ci mu jël micro bi ni nar ma ko woon, waaye bu ma waxee ni kan moo toog, mu ni Marème la, fekk ne mën naa koo bañ a yëg. Man sa di sax gëj naa si. Waaw, ñi nga xam ne nag ñoom lañ àndal, bu ko defee muy sa Paul day tuub, Paul day tuub, Sëñ Fallou Ndiaye day jébbalu, Malick Diouf day jébbalu, jëwriñ soxna Soda teew na fi, moom jëwriñ Touba la, ak jëwriñ Bokar ak mama mooy jëwriñu Thiès, ak Ibrahima Ndiaye, Ibrahima Thiam mooy Ngaye, ak jëwriñ Fatim Diaw dafa yónnee, muy Moussa Sow muy Saint-Louis. Sëñ Saliou Mbeng, sëñ Gorgui Diouf ak sëñ Bàcci Faye, sëñ Mouhamed Diouf, sëñ Adama Sow, sëñ Aliou Ndiaye, sëñ Moussa Sow, Assane Sow, Bokar Ba, ñoom yëpp dañuy jébbal. Ana Paul?
Paul, Paul da ngay dugg. Ah, Cheikh
Sant kese la. Ñoo ngi sant Cheikh Abdou Karim Mbacké bu baax, di ko ñaanal mboolem yëpp, di tàngaan mboolem, ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér. Lépp moom la. Dañ ko ñaanal mu yàgg fi wér, ñu am yéen ànd ak moom liggéey bi te Yàlla rek tax, barke Sëñ Tuubaa. Jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke, ñu ngi lay delloo, ñu ngi lay siyaarewaat bu baax, di bëgg ci jotaay bu baax a baax. Cofeel gi gaa ñi am ci yow, Sëriñ Tuubaa moo ko dogal. Bëgg leen a jëriñ rek tax na ñu def, ndax itam jot gi nga am jox ko taalibe yi, loolu mooy liggéey bi. Ndax Sëriñ Tuubaa daf doon wax ni toog ak taalibe yi ni mu bëgg a toog ak ñoom mënu ko woon, ndax xat-xat yi mu nekkoon. Waaye amoon na njort lu wóor ni mujjug jamono loolu dina am ci ni mu ko bëgg. Loolu nag nga yor ci bëj bu rëy a rëy. Li waral nit ñi buñ jógee ci li ñu jëm si, loolu li ko waral bari na, te lépp la Yàlla def ci njariñ lu ñu war a jariñoo ak lu ñuy wooyee ci tubaab spirituel. Yoon wi daa am spirituel, muy mbirum Yàlla. Yoon wi du ay tabax yu rëy rek wala ay oto de. Loolu xéewal bu Yàlla defal doomu aadama la. Nit sax mën naa bañ a bekk nekk ci yoon, bari la ko lool, waaye nag di dund Sëñ Tuubaa, loolu la Yàlla def fii. Fii ku fi teew faaw ngay dund Sëriñ Tuubaa. Kon waa bi gaa yi miin nañ ko di alxamis bu 10 heures jotee rek fii ba ngeen yëglu, bu ngeen yëgloo bu mu fekk woon jàngoro yi till dal ko, jàngoro yi dana daal saafara. Jàngoro yi till nag mooy till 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 la daal till ci àdduna. Ni ngeen di ñëwee ci kër gi nag di teral mbooloom sëñ bi, di ko teral sëñ bi, Sëñ bi gis na ko de. Te Marème nag ku doy waar, ndax man dégg naa nga wax kàddu goo xam ne seetlu naa ko bu yàgg man. Masamba mële wóotu na la fi ba tey. Tey ni nga ko waxee ni la amee. Moom bi nga ànd ak moom ci liggéey ba nga xam ko négatu la. Waaye te li ma ci gën a neexit, li mu lay ñàkk ñàkk néeg, ànd na ko yow ba tey. Ndax seen ànd bi daa rafet. Te ànd bu rafet nag suuxat ko moo gën. Te Serigne Touba nee na jëf balaa mën a mat rafet lool, nee na day mat sëkk. Boo gisee yàlla nga àggale jooju ñuy wax àggale fu ne war. Mënoon naa gën a yaatu, mënoon naa gën a fees dell ki maanaam, waaye li am solo rek def ngeen. Bis bi jub si na, teraanga ji nga xam ne moom la ci sëriñ bi di defal Sëriñ Tuubaa, ngeen ñëw ànd si ko moom. Li ngeen ko jox nii muy ay addiya, lépp lu bis bi soxla rek xaalis ko. Xanaa xamoo ni kenn du wàññi pëstéefu kenn, kenn du wàññi xam-xamu kenn, waaye sëriñ bi nu mu gën a noppaloo rek ni la njariñ bi ëpp. Xanaa xamoo ne léeg-léeg nit jagar jagare loo xam ne indil ko sëriñ bi, bu ko defoon ay xéewal muy koppar, loola nga indi sëriñ bu ko bëggee dana ko mën a am, bu bëggee leneen mën a am leneen. Mooy li ngeen doxe, te doxe gi ngeen ko doxe sax moo tax mu wax ko. Waaye Marème nag li nga def nag baax na lool nag, te it nag wu am solo bu baax sëñ bi teg na ci bëtam. Marème ku bëgg sëriñ bi la wax dëgg yàlla. Marème, yéen ñi ànd ak moom di liggéey sëriñ bi, na ngeen xam ne sëriñ bi rek ko ñor. Man gisuma leneen mu Marème di ko dox lu mbirum sëriñ bi. Moo tax it xam naa ne li ne ci moom moo ne ci yéen, moo tax ngeen wuy si ko ngeen ko wuy si. Ndax itam li mu leen xiirtal muy joxe aw ñam, lu ko féete kaw ci lislaam amul. Ndax yonent bi bañ ko laajee ne ko ayyul islaami afdalu, lislaam lan moo ci gën? Mu ne it'aamu ta'aam. Yàlla fay. Waaw, xaaral xaaral, loolu mooy mujj. Sëriñ bi nee na yàlla yàlla faj seeni aajo. Fi ngeen bëgg a yegg yàlla leen fi yàlla yóbbu. Mbokk yi, sëriñ bi nee na ngeen jéggal ko waxtaan nag, waroon naa waxtaan yi waaye jotaay bi dem na. Loolu moom xam naa xam ngeen ko ci moom.
Seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Noo ngi ñaanal sëñ Muntaxa Basir, suñu borom yàggal ko fi lool te wér. Di ko ñaanal sëñ Modou Mbenda Fall muy xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ko ñaanal sëñ Abo muy xalifa sëñ Fallou. Di ko ñaanal suñu sëriñ, suñu yaakaar Cheikh Abdoul Karim Mbacke Falilou borom Makaarimul Axlaaq, suñu borom yàggal ko fi lool te wér. Waaw, di yalwaan mbokku taalibe yëpp, ñaanal Cheikh Abdou Karim Mbacke, suñu borom yàggal ko fi lool te wér. Di sant mbooleem ñu fi teew yëpp, jógee ci ay gox yu fasante ko ci réew mi ak ñi nga xam ne ñoo ngi bitim réew di jàpp ci liggéey bi. Kenn ku ci nekk rek ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la gërëm. Ñi nga xam ne ñoo teew ak ñi teewul ñëpp ak ñi bëggoon a teew ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp, di santaat yàlla bu baax a baax a baax ci bërëb bu tedd bi ñu nekk di Ndindi, kër Cheikh Abdou Karim Mbacké Falilou, ci weer wu tedd wii fas yéene jàkkaarloo ku tedd ki mi Cheikh Abdou Karim Mbacké, jébbal ko li nga xam ne mooy suñu addiya màggal. Mu mel ni loolu ab cant la ak mbégte la, tey tawféex la joo xam ne sëñ bi moo ñu ko dimbale. Ñun ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi, ànd kook jàmbaar yi nga xam ne guddeeg bëccëg ñoo ngi joxe seen ñax, di joxe seen xalaat, di joxe seen alal, di joxe seen lépp rek. Kenn ku si nekk soo wéetee di nga xam ne lépp sëñ bi la. Kon sëñ bi moo ñu sagal, sëñ bi moo ñuy suturaal, sëñ bi moo ñu dimbale, sëñ bi ñu defal tawféex yu nga xam ne ñu yëg sëñ bi.
Ndax sëñ Touba kat ku ne xam ne dañ koy yëg, maam Cheikh Fall dañ koy yëg. Kon Cheikh Abdou Karim Mbacké moo ñu dimbale ba ñu yëg sëñ bi, di yëg si maam Cheikh Fall. Kon na nga koy sant bu baax, waaw, di ñaanaat mbokku taalibe yëpp rek ñu xam ne bërëb bi ñu nekk, li nga xam ne moo fi maye dara mooy jëf te yàlla tax. Li nga xam ne moo fi maye dara mooy fas yéene doonub taalibe. Li nga xam ne moo fi maye dara mooy yar ak teggin. Ndax Cheikh Abdou Karim Mbacké nee na man Cheikh Abdou Karim sama marchandise bu doon day jaay la, yar ak teggin dong moo ciy maye dara. Kon nañu fexe ba lépp loo xam ne ñoo ngi koy jëfal sëñ bi, ñu fas yéene sellal ko te di ko jëf te yàlla rek tax. Ndax nee na jëf de bu yàlla taxul, su amee tuuti puugare da ngay yàq sa alal, yàq sa temps te du la jëriñ dara. Nañu xam ne bërëb bii ngelaw li nga xam ne moom la ñuy nooy kott day faj aajo. Ndax Cheikh Abdou Karim Mbacké ne leen Ndindi de assurance la. Ndax nee na yàlla mi nga xam ne moo moom jaam ñi di def dindi moom lépp moo fonk Ndindi ngir jëmi Alaaji Fàllu Mbàkke. Kon ñun bu ñu amee tawféex ñëw fii Ndindi, amaat beneen tawféex jël suñu ñax fas yéene jox ko sëñ bi mu defal ñu ko ci liggéey sëñ Tuubaa bii di màggal gu mag gii nga xam ne sëñ Tuubaa newoon na képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, na nga ñëw sant la ma suñu borom si bés bi. Kon nun de war nañoo sant bu baax a baax a baax a baax. War nañu it di ñaanal Cheikh Abdou Karim Mbacké saa su nekk suñu borom yàggal ko fi te wér. Tey fonkaat bu baax bërëb bii di Touba, ndax Touba kat bërëb la boo xam ne ku xamoon li fi nekk ci yiw ak tawféex, saa yoo fi duggee rek war ngaa am yëg-yëg ne xam ne ku tedd ki di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moo tëdd si suuf sii. Ñu fexe ba ormaal ko si suñuy kàddu, ormaal ko si suñuy jëf, ormaal ko si suñuy melo, ormaal ko si suñuy lépp rek. Fexe ba bu ñuy dox sax di yëg suñu xel, di yëg suñu xol ne ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moo nekk si bërëb bu tedd bii. Kon wax dëgg yàlla noo ngi dellu sant, ñun daal sant rek la ñu def. Waaw, tey daal bésu sant la, bésu mbégte la, bésu tawféex la. Waaw, bésu it ñaanal sëñ bi la, di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi, di ñaanal Cheikh Abdou Karim Mbacké suñu sëriñ, suñu yaakaar. Jërëjëf, maa ngi emale kàddu yi foofu di jox suñu yeneen jëwriñ yi sànni si kàddu. Jaajëf.
Bi alamin, bisimilahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokku julli di mbokku taalibe yi, maa ngi leen di nuyu di leen ziyaar, di ñaan sëriñ Muntaxa Mbàkke suñu borom bàyyi fi mu ànd ak gudd fan ak wér-gu-yaram, di ñaan sëriñ Abdou Karim Mbàkke suñu borom bàyyi fi mu ànd ak gudd fan ak wér-gu-yaram, di sàkku ñëpp tamit ñu ñaanal ko mu ànd ak gudd fan ak wér-gu-yaram. Lii nag boo ko gisee ñu def ko, ñun doonuñu ci dara, lépp kuréel bi la. Ne mën nañoo woote ziyaar ba pare suñu dërëm sax du ci tàbbi, waaye yëfi daayira yi nga xam ne alxames bu ne ñoom dañuy yónnee seen àddiya di togg ay laax di ko indi. Màggal Tuubaa bu jotee, gàmmu bu jotee, événement boo xam ne rek sëriñ bi joxe na ci ndigal pour ziyaar, ba ci Kazu Rajab, ba ci suukaru koor, daayira bi dañuy jóg def seen délégation ñu jébal ko sëñ bi. Màggal Tuubaa dañuy def nag ak enveloppe, waaw, ak enveloppe moom la ñuy def, ak leneen loo xam ne rek teguwaat na si ñu yokk ko. Mu nekk daayira boo xam ne fédération la, waaye tey nag damaa tënk fédération bi muy ñi dëkk Touba ñu toog, te ma woo ñi nga xam ne ñoo nekk ci groupe WhatsApp bi, ndax ñooñu ay xëy na ñu bari dañ ciy jébbalu gisuñu sëñ bi, ñoom ñu ñëw, ndax sëñ bi daa am foo xam ne xataay boo xam ne ni mu demee yooyu ba tax na dañ ko bëgg a def ñu yem rek ba beneen yoon. May sant na suñu jëwriñ yi ci ginnaaw, Mama Karim, Ibrahima Thiam, Cheikh Diouf, Gora Kebe, mënuma lim, El Hadj nga ne ah ñii ñëpp, sëñ Fallou kii nag moom ziar bi. Gis nga daayira bi buñ ko joxul benn dërëm, parfois dama koy natt daaw ba ren, buñ ko joxul benn dërëm mën naa togg ca mbedd ma ca kër sëñ ba, ba ca biir kër sëñ bi, di togg di yóbbu si jumaa ji, di togg di indil sëñ bi. Bañ na ko ba sëriñ bi sax dafa yaakaar ne yëf yi day metti ba heure bi dañu woon ci kanamu Mama Karim Marème togg yi arrêté leen ko ba màggal gi yàlla, ndax bu màggal gi jàllee mën naa am mu metti si yéen. Moom moo koy, moom da koy jaayante, xaaru si kenn de. Su ma ko joxee, su ma ko joxul, bu ko kenn joxee, bu ko kenn joxul, da koy togg. Te bu toggoon fii ba ca mbedd ma, duñu wax ne moom moo togg de, jëwrin Marème la ñuy wax, Marème laax moo togg. Te fekk ne boobu du ma yëg, du ma tim. Mën naa ne alxames ba ma gëjee ci alxames kenn xamul kañ la, yàgg na lool.
Mu nekk jàmbaari Cheikh Abdou Karim Mbacké, moom mi Massamba. Keneen ki di Malick. Malick dafa dem jëli ji xaalis bi. Mu nekk koo xam ne ku ma dégg la, day daw nii, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, mu nekk kenn koo xam ne jàmbaar la. Xam nga jigéen maanaam dinañ ko jiital, waaye buñ ko jiitalee góor moo koy dooleel. Fi mu toll nii man dama naan man maay seen ndongo, ñoom ñoo nekk jëwriñ yi. Ne man ñoom li ñu man, man mënuma ko. Man damay jaaxaan sama kaw la ñu liggéey ba àggal ñëw jébbal sëñ bi, tudd tee sama tur la ñuy wax. Doonuma si dara nag. Ginnaaw Yàlla yonent bi, sëriñ bi nag kenn mënu koo fay. Ndax lépp lépp moom la. Dafa am bor boo xam ne ñun bu dee 10 la, benn bi xaaj bi sax fayuñu ko. Ndax ni ma yaatoo nii si kër gi, aw ma fi frontière. Mu def ma ni doomam, wax dëgg fa Yàlla mënuma koo fay. Damay jim ba sonn rek, waaye mënuma koo fay. Di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ci barke sëñ Abdou Karim. Maa ngi gërëm jëwriñu Thiès, di gërëm waa Touba, waa Saint-Louis, waa Louga, waa Mbour, waa Kaolack, waa Mbos, waa Saloum. Waaw, fu waaye jóge rek, ndax réseau bu ci nekk am na jëwriñ boo xam moo la fa teewal. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Duñ leen soññu nag benn yoon àddiyee ñuy taxawaalu. Gis nga ni seen badge yi, su ma ne woon badge bi 50 000 laa ko weccee ko, dañ koy weccee ko, ndax sëñ Abdou Karim Mbacké moo leen ko jaral. Ñu nekk ñu am Pastef, di rafet lu baax seen teewaay ñoom ñi ñëpp. Jërëjëf, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar. Di jël ci nuyoo beeg ziar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Naka noonu tamit lañ koy ñaanale mépp mboolem kilifa goo xamante ni yaa ngi ci biir yoonu murit rek. Ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la ñaanal yàgg fi te wér lool. Di nuyu suñu mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoom lañ dajal fii ci Ndindi, fas yéene ziar sëñ Muntaxa, fas yéene ziar sëñ Abdou Karim Mbàkke, fas yéene ko jébbal suñu àddiya ji nga xamante ni ñoo ngi ko doon dajale pour mu defal nu ko ci màggal gi. Di nuyu bu baax tey ziar sëñ Masamba mi ci suñu wet, mooy suñu jëwriñ di suñu lépp. Di nuyu di ziar tamit soxna Marème, di ko ziar bu baax a baax a baax. Naka noonu la ñuy ziare mboolem mbokk jëwriñ yi nga xamante ni ñu ci biir kuréel gi yëpp rek, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ni wax dëgg Yàlla ziar bi nga xamante ni teew nañ ci, ànd nañ ci ak mbégte ak yëg-yëg yoo xamante ni nii maanaam wax ko sax doon na loo xamante ni lu lot la ci ñun. Ndax daanaka kuréel gi buñ ci tàbbee yàggut, waaye buñ ci tàbbee ay tawfeex képp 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 lañ ci fekk. Waaw, bu ko defee nag li matoon a wax lépp daanaka suñ jëwriñ Masamba wax na ko, ba luñ ci sof lu ne rek moom day doon ab répétition, mais du doon loo xamante ni lu mu waxul la lu ñu wax ñun. Kon daanaka fi ay kàddoom ruuse rek la ñuy sofee, muy maanaam li nga xamante ni mooy kuréel gi ñu ci woo suñ mbokk taalibe yi nga xamante ni ñëpp liggéeyal Sëñ Tuubaa ñor na leen, te xam ni kat liggéey bi yegg la, ndax ñoo ngi nii ci Ndindi kër sëñ Abdou Karim fas yéene koo ziar, jox jébbal ko àddiyee ji. Kon mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoom lañ seqal liggéey bi, ñuy tàbbal seen àddiyee di joxe seen i sas ak lépp rek, ñoo xam ne seenub liggéey egsi na. Di leen santaat, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Suñu mbokk yële nga xamante ni ñoo ca ngaay, ñu ngi leen di woo ci liggéey bi tamit, ak mbokki taalibe yi nga xamante ni ñu ci biir réew mi yëpp, waa diaspora bi fàttewuñu leen, ñu ngi leen di nuyuwaale bu baax a baax a baax a baax, di leen ziar. Ndongal yi nekkoon ci kàddu gi Ibrahima Thiam la, moo leen di ziar bu baax, di leen bëggee tey tuubaat bu baax ci kàddu yi, donte daa doon loo xamante ni mënuñu koo bañ a jëfee rek, suñu jëwriñ moo nu ko jox, ñu wax ci ay kàddu yu gàtt rek. Bu ko defee wàccee foofu suñu kàddu, jox suñu yeneen jëwriñ, te xam ni liggéey bi moom mi ngi nii rek, nii lay demee, jëf te ànd ak cell. Waaw, jëf te ànd ak cell rek. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin.
Rahmaan rahiim, alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaan rahiim, maliki yawmi diin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin, ihdina siraatal mustaqiim, allahumma salli xayr muhaddana amin. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallam. Suma salaatu wa salaamu ala man ursila lil alamin, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bokki jullit, ñoo ngi leen siyaar bu baax, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaanal moom Cheikh Mountakha moom Serigne Touba, suñu borom yàggal ko fi bu baax a baax, di ko ñaanal cheikh yi Serigne Touba yeeg sangam yëpp, di ñaanal suñu sang bu baax bi Cheikh Abdoul Karim moom Cheikh Ahmad Fadel, suñu borom yàggal ko fi bu baax. Di nuyu kulluhum rek ñu ñu bokkal ci kuréel gi xamante ni moo sosoo ci njabootu sëriñ bi, te xamante ni ñun dara ñu ci taxuñu cee jóg lu dul di liggéeyal sëriñ bi tey sàkku ngërëmam.
Di ci jaajëfal ñëpp nag ci Pastef yeeg ñi ñëw ak ñi ñëwul ak ñi bëggoon ñëw te ñëwul ñëpp, di leen ci jaajëfal, di leen siyaar. Te xamante ni mbir mi lii rek la, kenn kenn ëpp ci kenn Pastef. Lu ñu Sëriñ Tuubaa boole la rek, kenn du ci jëwriñu, ku ci nekk yaay sa jëwriñu bopp. Kon ñu xamante ni liggéey bi mënut a yomb, ñu xamante ni ñun ñoo ci sóobu rek, ñu gën a góorgóorlu. Du ñuy waa ñëpp nag, di ñuy jëwriñ Masamba, soxna Marème, di ko siyaar bu baax a baax. Te xamante ni nag di leen baaluwaat àq bu baax ndax géej a ñëw geeg yooyu. Waaw, siyaar naa ñëpp. Jëwriñ Ibrahima, bisimilah.
Ñu ngi ziar ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Waa gi di gën a fësal suñu cofeel ak sëñ Abdou Karim Mbacke, xam ne lu ñu am lu nekk rek moom la. Barke Cheikh Ibrahima Fall Lamp, dañ koy ñaanal gudd fan ak wér, lu ñu mën, lu mu mën daaw, bu déwénee mu mën la ko ëpp. Ñun moom dañuy ndaw bëgg sëñ Abdou Karim, te lu ñu am lu nekk rek moom la. Te nu ñu mel tamit rek, nu nekk rek moom la. Saa su ne dañ koy sant. Waaw, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ñaanal ñoom soxna Mariam ak ñoom Massamba, ay sama gaay yi ma àndal ñi ak waa Thiès, ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax a baax a baax. Di ñaanal sëñ bi mu yàgg fi lool lool te ànd wér. Waaw, rafet na lool, ñu ngi kontaan ñëpp seen teewaay, macha Allah, bëgg nañ ci yéen bu baax, alhamdulilah.
Ñëpp, mboolem koo xamante ne teew nga fi, di leen jaajëfal bu baax a baax ci seen teewaay, di rafetlu tamit déplacement bi nga xam ne ni def ngeen ko yéen ñëpp. Mu doon tawfeex tamit, ñu am ci contentement lool. Gannaaw bi ñu soxna Marème jëlee teg ñu ci liggéey bi, wóolu ñu tamit ñu ci ñu koy doxal. Gannaaw Marème, Massamba topp ci, mu teg ma ci ginnaaw Massamba. Kon dañ ciy kontaan loolu, kontaan tamit ci ñëpp, ndax doon na loo xam ne ni tamit yàgg nañ koo rêvé ngir bëgg a liggéey sëñ bi wala nekk ci loo xamante ni lu koy jëmale kanam la. Kon dañuy santaat Yàlla bu baax a baax te di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, di wax ne tawfeex la rek. Waaw, gannaaw Yàlla suñu borom Yàlla kàttanal nañu ban teew fii rek ci ziar bi. Kon dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Liggéey bi nag mu doon loo xam ne nii yaatu na lool, te ku ci nekk tamit yaa ngi xëccu pour ñëw ci. Waaw, ñu leen di jaajëfal yéen ñëpp. Gannaaw Marème nag, bi may xamanteeg moom, maa ngi xamanteeg moom ci Facebook bi, ci lan waxtaan lu baree bari, ci lan ma jël dugal ma ci biir daara ji. Gannaaw Yàlla ñuy doxal di doxal lu baree bari, mu jël ma teg ma ci ginnaaw Massamba. Waaw, gannaaw Yàlla boobaak léegi nag defe naa mu ci dara loo xam ne nii métti na ko ci. Ñu nit ñu am ci contentement lool lool. Kon dañuy ñaaxaat ñi nga xamante ni rek ñoo ne ci biir kër gi te bëgg tamit bokk ci biir daara ji. Kon képp koo xamante ni rek pare nga ci ngir dugg ci, kon ubbi nañ la porte yi bu baax a baax. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp. Di ñaan lépp loo xam ne ni bëgg nañ ko rek ci liggéey bi, suñu borom Yàlla jàppandil ko ci barke Cheikh Abdou Karim Mbacké. Jërë ngeen jëf yéen ñëpp.
Bu baax di leen jox seen wàccuwaay, di sàkku si yéen ñaan, di ko sàkku ci yéen ci darajey Sëñ Abdou Karim Mbacké mi ñu fi boole indi, ñu yaakaar ko tey ak ëllëg. Ñoo ngi siyaar bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal, di wax ni mbooloo mi ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di wax ni soxna Marème moom la ñuy jiital ci siyaar bi ak sëñ Massamba, ñoo ngi koy siyaar moom it bu baax, ndax ñoom wax dëgg Yàlla macha Allah seen liggéey rafet na lool, dara ñorul leen lu dul sëriñ bi, te sëriñ bi moom lu ko waaye jëfal lekk mu fay la ko. Waaw, léegi nag yéen waa daayira Richard Toll tim maa ngi leen di siyaare bu baax, di leen wax ni yéen it seen àddiya wax dëgg Yàlla ay jàmbaar ngeen, waaye nag fi réew mi toll la, ku nekk am nga yéene barkeelu, waaye réew mi moo mel noonu. Kon ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di leen jaajëfal. Waaw, di wax ni taxawaay bi itam rafet na lool, ndax Massamba ak soxna Marème wax dëgg Yàlla matale nañ lépp. Xëy na ñun nag moom ay Baay Faal lañ rek, dañu topp ci seen ginnaaw. Ñoo ngi rafetlu mbooloo mi ñëpp, di leen jaajëfal.
Ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di ñaanal Cheikh Al Muntaxa moom mi fi nekk Sëñ Tuubaa, mu yàgg fi loolu tànn ak wér. Di ñaanal suñu buntu ci Cheikh Ibra, muy sëñ Menda Fall, sëñ Modou Menda Fall, yal na ko fi Yàlla yàggal te wér. Ñu ngi siyaar suñu wasila Nga xam ne moom lañu yaakaar ginnaaw Sëñ Tuubaa. Bu doon moom tey jii daanaka duñ fi toog sax di wax. Di ko ñaanal mu yaay fi di Cheikh Abdou Karim Mbacke wala Makarim wax la. Ñu ngi siyaar nag mbokk taalibe bi yëpp, di siyaar ñu ñëw ñu ñëwul ñëpp. Bis bi moom daanaka day nekk bis bu kéemaan, bis bu yéeme. Daaw teewoon nañ ko, ren ñu fekkee ko, dañuy ñaan déwén tam ñu fekkee ko. Di ñaan sëriñ bi yàgg fi lool tànn ak wér. Lii ñu ko bëgg a liggéeyal sëñ bi kàttan ñu ko, doole ñu ko ba luñ ci bëgg rek mu defal ci lu kaw suñu njoot ci barke Cheikh Abdou Karim. Soxna Mama, bisimilah.
Sànq ba léegi damay jooy ba sama kanam gi sax soo leen ko gisee nii dafa changé, wante Baye Karim dafa nekk loo xamante ne nii Yàlla moo ko booleeg ñun, muy suñu waajur. Man amatuma ndey, amatuma baay, wante bi ma sàlloog Baye Karim ba léegi réccu ma ko Mbàkke Balla ay sax. Te képp koo xamante ne nii wéeru nga ci moom, am nga wéerukaay, parce que da lay digleel, di la tette, même sax boo toogut ak moom. Képp kuy nitam bëgg Baye Karim xam na ne yow mii bokk nga ci njabootam. Baye Karim benn njabootam du ko réer Mbàkke Balla ay sax. Te li ngay wax mu dëggu ci yow, nga bëgg ko te Yàlla tax. Man bi ma njëkkee jàkkaaroog moom at bis bii tey, sama àdduna bis yi moo ma gën a neex sama àdduna bi may mooy may jàkkaaroog Baye Karim. Te pourtant simple ni di dongu laa, am na ñu ma gën a kawe, am na ñu ma gën a kawe daraja, wante tey man li ma am ñoom eggaguñ fa. Ndax lan? Baye Karim. Baye Karim ku am ak ku ñàkk ñëpp la yemale Mbàkke Balla ay sax. Yow mi nga xamante sax yow yaa gën a oyof mbubb, Baye Karim yow la gën a yëkkati. Ñoo koy ñaanal Mbàkke Balla ay sax, yal na ko fi Yàlla bàyyi sunu kanam mu yàgg fi lool te wér. Daayira bii bi ma ci commencé yàggul, wante xam naa ne ñu am Pastef lañ. Te soxna Mareem nekk na nit koo xamante ne nii dafa dëggu, gëm li muy def, te moom lu muy def lu ne da koy jaayante ngir sëñ bi, bëggu ci dara. Moom Baye Karim rek a ko ñor. Ñun tamit ñu nekk taalibe yoo xamante ni ñun tamit Baye Karim moo ñu ñor, parce que ñun képp ku waxul ci Baye Karim waxuñu say wax, képp ku dafa liggéeyul Baye Karim liggéey waxuñu say wax. Ñoo ngi koy ñaanal nag Mbàkke Balla ay sa, man mënuma wax, yal na ko fi Yàlla bàyyi mu yàgg ak ñun ba ñu dema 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 dem ba lu ñu yéene ci moom ay nagi nag ñu ko yeewal. Ñoo ngi koy ñaan yàlla nañu dem ba di ko yëkkati sato, parce que Baye Karim lu ñu ko defal Mbàkke Balla ay sa xeeb nañ ko. Yàlla na fi yàgg te wér, dema dema dem ba li ñu yéene ci moom mu teg ci bëtam, parce que ñun moom rek la ñu am. Jërëjëf.
Ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal. Ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal. Ku jug di màggal di Yàlla màggal, des na la màggal, danañ la jiital. Ma wax la màggal gi Yàlla màggal, nekk ko màggal danañ la màggal. Li Bamba woote ne buñ ko wuute, digle ci bernde looloo di màggal. 18 safar mi ku ne ci réew mi xam na ni moom mi rekk di màggal. Itaali xam na, Faranse xam na, Almaaji xam na lan moo di màggal. Waroon na kon tey ñuy gonta kay xëy di dajaloo kay waxtaane màggal. Waroon na kon tey ñuy gonta kay xëy di dajaloo kay waxtaane màggal. Murid yi jugleen waa ji safar yéen ci bernde ak ñaan ñu jekku màggal. Waroon na kuy ñëw Tuuba fa muy aw ñam ya da kay aw.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu.